Nekk ci dernière partie bu safar gi Touba Pàkk ba nag. Waaw, di leen présenté góor Yàlla yi nga xam ne ñoo yoroon wàllum organisation bi. Organiser mbooloo mu toll nii jafe na lool, wax dëgg Yàlla am nañ ci mat gu mat sëkk. Niñ ko war a defee lépp defe nañ ko fi. Lépp loo xamante ne joxañ nañ ko dagg nañ ko. Réunion ba metti woon nañ, amoon nañ ci jaaxle, waaye ñoom ñii kenn ku nekk sa pas-pas ak sa taxawaay ngir bëgg a baaxal bis nii tax na nga def li nga mën ak li nga mënut. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla na ngeen ci ngërëm daje ngërëmal Sëriñ Touba. Sëñ Naar ak sëñ Fallou mi ak sëñ Mor Sarr ak sëñ Demba kenn mënu leen. Ginnaaw Yàlla ñoo ci aw seen mag yi nga xam ne ñoo daan jiitu ci liggéey bi. Tey nag ñun ñoo ñu jiitu, waaye ñun amul leen lu leen di fakastal. Waaw, liggéey bi seen loxo la nekk. Ñu ngi leen di ñaan suñ borom defal leen kattan ak wér ci barke Seexul Xadim. Ñu jox sëñ Naar mu sànni ci kàddu, bu jógee jox sëñ Fallou, jox sëñ Mor ba ci sëñ kii Njaga Ngañ, incha allahu rabbi. Bisimilah sëñ Naar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Serigne Saliou. Di ñaan suñu bis bii sant nañ ci Yàlla, ginnaaw Yàlla jàppale na ci ban dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci jàmm, alhamdulilah. Kon maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba, ñuy ñaan bu déwénee lii ñu def ren ji Yàlla nañ def lu ko ëpp déwén incha allah ci kattanu Yàlla. Yàlla jubale xol yi, boole ànd bi, ñu nekk benn, Yàlla suturaal ñu ba lépp lu ñu sumb rek daan ko, suñu borom suturaal ñu ci kattanu Yàlla. May ñaan sama mag yi ma nekkal nii, xam ne li ñuy def boole ma ci biir, kon loolu doy na ak cant. Ñuy gën a sant nag, di gën a doyloo, ñuy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te ànd ko wér. Man nag fi nekk sama xol a fees ba wax ju bari sax xam naa ne mënuma ko ndax sama xol a fees. Yàlla nañu Yàlla suturaal, defal ñu jàmm rek barke xasida yi.
Jërëjëf sëñ Naar, kàddu yi dëggu na, Yàlla na la Yàlla fay ngër xéewal sëñ Touba yi nga liggéey yëpp ci barke sëñ Touba. Bisimilah sëñ Fallou sama turandoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen as ndongo Fallou Niang moo leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Fallou, kaddu yi am na solo bu baax a baax sëriñ Naar, ndaxte ginnaaw bi ñu taxawalee lii Pastef rek ci la ko gaa yu baax yi taxawale, ndaxte Yàlla dogal na ci 3 fan lañ ko taxawal, gën ngaa bari 5 fan ñu taxawal fi lu toll nii. Ginnaaw bu ñu Yàlla dimbalee nag suturaal ñu ba Yàlla suñu borom def ñu agsi fi fii tey jii, dajale fi mbooloo mu tel nii, xam ne kenn ku ne xam na ne woote ñu wusi la moom ndimbalal Yàlla la. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne nii taxawee nañ bis bi ba nga xam ne nii amuñ ci benn gàllankoor, ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag ñu ngi képp koo xam ne nii rek yaa ngi dégg sunu kàddu, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ci barke Serigne Touba, di ñaanal mbooloo mi nga xam ne nii moom lañ ko àndalan ci liggéey bii, kenn ku ci nekk Yàlla suñu borom defal kattan gu sax tàkk ci barke Serigne Touba. Tey ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndaxte kat yàgg fi ci sunu kanam mooy sunu jàmmi àdduna, doon sunu jàmmi alaxira. Kon nag Yàlla na Yàlla dollee sutura ba mu gën fee yàgg ci barke Cheikhul Khadim. Kon nag ñu ngi bàyyi kàddu bi foofu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jox Serigne Fallou kàddu.
Jërëjëf sëñ Fallou Niang, kàddu yi dëggu na te fasaaxa na, Yàlla na suñ borom defali xéewal ci barke Seexul Xadim. Waaw sëñ Mor, ñoo ngi lay siyaare di lay laaj sa kàddu yu mujj ci bis bi nga xam ne yéen lañ ko joxoon depuis ci soo ba tey, lekku leen naanu leen ngir bëgg mu baax. Bisimilah sëñ Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp te di leen balaax, di leen balaax, di siyaar góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jottali kàddu di cant gaa ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla bis bi niñ ko taxawee rafet na lool. Man de biñ koy doog a jóg tey amoon naa jim tiit lool, waaye mbir bi daal mujj na rafet rafet goo xam ne daal kawe na sama njort lool. Waaw, ba tax na daal sant naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Gars yi moom Pastef bu mat sëkk daal lañ wane, wax dëgg Yàlla, macha allah, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Yàgg fi lool te wér. Di ñaan Yàlla bis bi nag gën a màgg nii. Waaw, yéen am nañ yéene boo xam ne daal buñ sañoon bis bi dana romb nii moom. Waaw, ñu ngi koy fasaale nag, bu Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba déwén ak jàmm, waaye bëgg nañ mu romb nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor, kàddu yi rafet na, Yàlla na nga ci dajee ngërëmal Sëriñ Touba. Di nuyu waa Goumbala TV ñi nga xam ne bàyyi nañ seen activité yëpp ñëw ci bis bi ngir bëgg lu baax rek. Liggéeyam sëñ Touba ñoom fu ñu ko dégg dañuy daw ñëw. Démb rek laa jokkoo ak moom, mu bàyyi la mu war a def lépp ñëw teewal ci suñu bis bi. Yàlla na doon ay télé télé ci barke Seexul Xadim, ci barke 18 safar. Waaw, bàyyi nga ñu jox la sa kàddu yow it, sa kàddu yu mujj ci bis bi, bisimilah.
Na auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil asimi.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ba lépp lum naal ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram bu mu ko defee. Maa ngi sant mbooloo mépp nag, di gërëm ñëpp, ndax maanaam woote ñu wuy si maanaam dafa yombut. Boo wootee ñu wuy si nag, ñi la wuy si war nga leen a mën a sant, war nga leen a mën a gërëm. Ñoo ngi leen di jaajëfal, leen ñaan ne képp ku fi teew Yàlla na suñu borom defal la saadatu daarayni, aajo faju àddina ak àllaaxira, barke Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Sama xol dafa fees moo tax mënumaa wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ bi, Yàlla na nga ci daje ngërëmal Sëriñ Touba. Ñoo ngi leen sant leen gërëm nag yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla waaw. Bool fii ci Mbour ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant. Di leen ñaan Yàlla nañ ko suñu borom def ñu teewu kay déwén déwén ci barke Seexul Xadim. Ñu ñëw fi ñu nag waa Goumbala TV pour taxaw bis bi ci ni mu gën a rafet ak ni mu gën a baaxee. Lépp ñu jagleel ko liggéeyub sëñ Touba sëñ Mountakha Bassirou. Yàlla na ko suñu borom dëggal taxawaayam te yokk fanam ci barke sëñ Touba. Yéen nag safar gi ba mu dooree ba tey yéen a yore moom wàllum ndox mi, lépp lu set lu ne yéen lañ ko tegoon seen loxo. Ngeen doon jàmbaari fàkk te du yoo xam ne laaju leen ci kenn dara, yéen a yëkkati seen poos jaayante ko. Ñoo ngi leen di ñaanal ngeen doon dëgg dëgg murid sëñ Touba, doole kattan ak doole biir ci barkeb Seexul Xadim. Kon ñu jox sëñ Galaay mu joxe ci kàddu, bu ñu jógee ñu jox sëñ Cheikh Thioub ñu ñaan tëj suñ borom boole ca xaaj ba jëm déwén ci barkeb Seexul Xadim. Bisimilah sëñ Galaay.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant mbokki taalib yëpp di ñaanal suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu borom guddal aw fanam te yàggal ko fi ba naal yi mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko si barkeb Serigne Touba ak xasida ak màggal gi. Sëñ Fallou, da ngaa wax lu am solo, maanaam yoonu murit day yoon woo xam ne yoonu Pastef ak yoonu jaayante, ndax li fi ab taxaw lépp ay jàng Alxuraan ak jàng xasida taxawalu ko fi, Pastef ak liggéey moo ko fi taxawal. Kon bu ñu wootee lu toll nii, kilifa yi def li ñu fi def ba pare, ñun ndaw ñi bu ñëwee ñun dañoo war a góorgóorlu jéem fee taxawal dara. Moo waral ñun si ndigalu Cheikh Thioub ak ñi mu àndal ñëpp ñu ne ñun ndox mi duñ ci laaj kenn dara, lépp luñ ciy def ci suñ poos lay génnee. Te liggéey Sëñ Tuubaa daa nekk loo xam ne daa neex, daa gën lépp. Lépp lu waay di def ci àdduna liggéey Sëñ Tuubaa moo ko gën, ndax liggéey Sëñ Tuubaa day joxe bayre, day mayam xel, day joxe kaaraange. Di nga gis nit muy doxee nen nga naan daa am gàllaaj ak daa am ab sëriñ, fekk du lenn, Sëñ Tuubaa gi mu àndal la rek. Ndax si sëñ Cheikh Ibrahima Fall la ma waxoon ci suba, nee na liggéey Sëñ Tuubaa ku ci yónni sa doom bu dikkee di sa baay, ku ci yónni sa jabar bu dikkee di sa borom kër. Sëñ Abdou Lahad ne Sëñ Tuubaa la doon liggéeyal ba samay morom raw ma, bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg. Kon bu ñu ay gor te suñ lépp di sëñ di dëgg, dañoo war a góorgóor ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ndax maanaam Sëñ Tuubaa dañoo amul lu ko dàq. Ndax boo xoolee màggal gi, Sëñ Tuubaa ñett la fi bàyyi: jumaa ji, xasida yi ak màggal gi. Jumaa ji daanaka noppi na, xasida yi pour ñun la, màggal gi Sëñ Tuubaa la. Te dafa waxoon ne bis bi bu ñëwatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ko santale suñu borom, lu ko dawee ginaar ba gileem. Kon ñun lépp luñ man, ñun de man de sama bopp laa ko xam, sama dara du ko fekkee. Ndax Sëñ Tuubaa dañoo defal lañ jot, ndax man Caam laa sant, heure bi daa waroon a fekk may fees yi ak i tëgg yi. Sëñ Tuubaa ma defal, may def wax ñu may defal, may wax ñu may dindil. Kon bu ma dees as gor, sama lépp dama ko war jox Sëñ Tuubaa. Di sant mbokki taalibe yëpp nag. Sëñ Tuubaa di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke balay sa buri, Sëñ Mbàkke mbaram Xaadim borom jaam ñi, sëriñ bu mag bi, borom jumaa ju mag gi, dongo yu mag yi. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Li ma wax nii nag wax naa ko ba du si yàq dara, barke Sëñ Muntaxa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, moom borom ab Baay Faal la, buy wax day waxe àll. Ñu ngi ñaan Yàlla na nga doon dëgg-dëgg taalib sëñ Bamba. Sëñ Cheikh Thioub, yow it nga sànni ci kàddu gàttal ko, xam naa bu sëñ Galaay waxee doo am loo ci teg, waaye loo ci teg rek mu di cant ci ñun. Bisimilah sëñ Cheikh.
Kay xanaa sëñ Fallou ñu yeesal rek, waaye li mat a wax daal gars yi wax nañ ko. Waaw, xanaa di gën a santaat rek, ndax mbiri sëñ Tuubaa moom moo demee noonu. Lépp lu ñu tàmbali daal dañuy tàmbali rek, waaye xamuñu fu muy yem. Waaw, bi gars yi tàmbali fii ay ganaar la ñu tàmbalee. Li njëkk sax mooy taal café gu ndaw, cin lu ndaw lañ tàmbalee woon. Ñu mujj di segg ay mbana yu bëree bëri si café, mujj ñu rey fi ay nag ba fii nii. Te ñaan nañ Yàlla incha allah at mu ñëw daal mu gën a yokk, gën a kawe sa kaw sa kanam rek incha allah. Képp ku si dugal loxoom daal Yàlla na Serigne Touba teg la loxo incha allah. Ñun ñëpp daal Yàlla nañ yokk ba yëg ko, ànd ak wér, ànd ak gudd fan, barke Cheikhul Khadim.
Waaye sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ñoo ngi sant nag mbokki taalibe waa ndox.
Kaddu yi leer na. Ndox mi moom gis nga ñu ci àndal, sëñ Amadou ngi nii, gis nga leen jor soldat sëñ Bamba yaa ngi nii. Tey bu fekkoon dañoo delluwaat xale Badar, ca la ñuy des ñoom. Bu sëñ Touba woote woon xare Badar, waa ahlu ndox mi ca la ñuy des, ndax soxla wuñ ci sëñ Touba lu seet lu tàng jër la ñuy wër. Sëñ Ablaye Fall ngi nii, gis ko dafa tëj place am, maam Ndiaga nga ne le. Waaw, sang su baax si yëpp a ngi nii, ñëpp a bàyyi seen place ñëw jaay seen lépp ngir sëñ Touba. Damaa bëgg ñu ngi leen di ñaanal ni ndox doone xéewal ci yoonu islam, Yàlla na mel ni teenu Kawsara ba ca Màkka seenub liggéey bii ci barke Seexul Xadim. Sonnu leen ci guddi, sonnu leen ci bëccëg, tàyyu leen ci, Jaaxle wu leen ci, waaye lépp sëñ Touba la rek, lépp sëñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amin waay, amin.
Waaw sëñ Fallou, yow tamit ñu ngi lay sant yàgg waa télé bi ngeen ànd bi nga àndal. Ndax def ngeen liggéey bu am solo si liggéey bi, ndax lii yaatal la, te yaatal gii si liggéey bi Serigne Touba la bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sama borom dëgale seen taxawaay. Ak surtout yow mi, Yàlla na Serigne Touba dëgale sa taxawaay, ndax ku am taxawaay nga si liggéey bi, ku am pasteef nga si. Wax dëgg Yàlla, yow lépp lu ñuy def sax man dama naan sëñ Fallou moom buñ jotuñu koy laaj dara, ndax moom lépp lu ñu ko wax rek moom day ànd ak ñun ak pasteef gu mat sëkk. Yàlla na Serigne Touba dëgëral sa taxawaay, sa yàggal ñu fi, yàggal mboolem jullit barke Seexul Xadim.
Gis nañ Li ngay def ci liggéey Touba sa kanam kenn mënu la si, te sëñ Touba maam maanaam ku si sëñ Muntaxa nee na liggéey bi ku si feeñ doon nëbbu, te liggéey Touba sa kanam fii si pàkk bi feeñ nga si.
Baax na, waaw, gis nañ, waaw.
Ñoo ngi ñaan li nga si feeñee Yàlla bootoo nëbbu faw si barke sëñ Touba. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waay.
Amin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yéen taxalaw barakaatuhu. Waaw, ñi nag ñooy waa ahlu café gi. 8 heures suba lañ commencé joxe café ba fi mu ne nii café gi des na fi. Maanaam waa kër sëñ Touba la ñoo xamante ni café gi biñ ci tollee ñoom laajuñ ci kenn seenub dërëm, dañoo jóg ne dañ ko jaayante, muy xale yu ndaw yoo xamante ni nanguwul kenn yóbbul leen lenn ci sëñ Touba. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla def ngonki sëñ Touba, ngeen am fanu gudd, am wér-gu-yaram, dooley biir ak dooley bitti, ngeen dund ba gàddu yëf yi yore ko seen bopp. Benn intervenir rek lañ soxla koo xamante ni moo ci sànni kàddoom ñu tëj. Sang bu baax ban lay doon? Waaw, sëñ Moudou, bisimilah, sànni ci kàddu mu gàtt rek, duñ ko xeeb.
Bisimilah, ñu ngi sant dongo yëpp, di ñaan Yàlla saa borom mi xamante ni mooy maye fan gudd ak wér-gu-yaram, di def ndimbal ak yërmande saay rek baatin kartanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem lii ñu naal yal na gën a jëm kanam, ñu dem ba suñuy doom di ko def, suñuy sët fekke ko di ko def ci doole Cheikh Ibrahima Fall, ci barke Serigne Touba, ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Yéene rek moo am solo, xol mooy jëf, xol bu nangoo rek lu ne mën na ko, lu ne àttan na ko. Xol bu nangu nag moo gën lépp. Kon boog yal na nu Yàlla ak Serigne Touba Cheikh Ibra dolli ay xéewal yu baree baree bari ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sun baay yi fi ne, yi xamante ni ñoo fi ne, ñu yàgg ñoo jiite, yàgg noo teg ciw yoon, ndax lii kat lu baax la, liggéey Sëñ Touba dara féete wu ko kaw. Kon boog nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, bu ko kenn xeeb, bu ko kenn suufeel, gën leen ko jëmal kanam rek ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu ngi ñaanal Serigne Fallou kon seen Serigne Fallou seen nga yàgg fi yow it, yàgg ñoo teewe, yàgg ñoo jiite, yàgg ñëw ci mbooloo mi. Kii xamante ni moo yor lii nii, ñu ngi koy ñaanal moom it lii de gën a jëm kanam, mu dem ba am ci loo xamante ne lu kawe njortam lay doon ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla mën na ko, am na ko, te am nañ yaakaar ne dina ko def. Yàlla na ko def ci doole Cheikh Ibrahima Fall, ci doole Cheikhul Khadim, ci barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.
Waaw, ak sa jërëjëf sëñ Moudou, kàddu yi rafet na, Yàlla na la Yàlla fay yiw. Tahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen suñu yaay yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéen a newoon ci waañ wi naaju tàng wi, bàyyi seen i kër, jàppale ñu si, dimbale ñu si, nga xam ne ñun defu ci dara, lu baax rek yéen a, lu fi jagit yéen a. Ñu ngi leen ci naanal Yàlla na ngeen ci daje ngërëmal Sëriñ Touba. Wax dëgg Yàlla tangam lu woo leen ñu tax xaaru leen ñu woo leen, da ngeen a yëg ne dañ ngeen ko def rek ngeen tëj seen kër ñëw. Ñu ngi ñaan ñàkk bu ngeen ci ñàkk Yàlla na ko suñu borom fayal boppam, moom mën a fay. Ngeen dund ba seen njaboot di leen defal lu raw lii ci barke Seydina Mohamed. Kon sunu yaay ñu jox la nga sànni ci kàddu yu mujj ci safar gi. Bisimilah, xeebuñu ko nag, na ñëw rek, loo wax baax na, yaay sunu yaay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit jëmm ji ñu fi taseel ñun ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla tax ñu si barkeem. Waaw, safar nekk na loo xamante ne boo ko commencé si benn ginaar, booy dem di dem da ngay dem bay rey fukki nag. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko def. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek ñu képp ku fi daje, ñun ñi fi daje woon ñun ñëpp, képp ku fi sonn, lépp lu fi waay ñàkk Yàlla yombalal la lu ëpp loolu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dina am sax si barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñëpp képp ku fi teewoon ren, Yàlla bu kenn manqué déwén, ñun ñëpp ñu fekkee ko barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kontaan nañ torop nag, jërëjëf.
Jërëjëf sunu yaay, kàddu yi sunu xol sedd na, waaye ñun daal ñu ngi leen di ñaanal, ñun moom am na amuñu seenu fay, ndax li ngeen ñu defal dafa raw sunu njort. Amuñu fi yaay, amuñu fi baay, da ngeen ñëw doon sunu ndey, doon sunu baay. Dañoo jóge Touba ñëw fekk fi jigéen ñoo xam ne li ñu sunu yaay mënal rek la ngeen ñu mënal. Xeloo nañ sunu bis, ngeen tëj seen kër ànd ak seen doom ñëw jàpp ci. Ñu ngi ñaan Yàlla leen Yàlla fay yiw ci barke Seexul Xadim, Yàlla leen seenu njaboot woyefal seenu yan, def leen ngeen ànd ak barke ak xéewal ci barke Seydina Muhammad ñu boole ñun ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf. Di ñaan suñu borom Yàlla nañu boole ci xaaj ba jëm déwén ci barke Seexul Xadim. Di nuyu waa Goumbala TV bi nga xam ne ñoo fi ñëw di ñu intervenir ci sunu safar gi nga xam ne moo ne ci pàkk Bool Bool bi. Ci suba ba tey ñu ngi fi, ñu toll ci dernière partie.
Yéen sunu yaay yi nag, bis bi bu jegee yéen a, bu baaxee yéen a, yéen a tëj seen i kër ñëw yoral ñu waañ wu tàng jër, toggal ñu ko. Togg yi da ngeen ko defee ni ngeen ko bëggee, da ngeen koo togg pare jébbal ñu ko, sonalu leen ci leen, yàqalu leen ci dara. Ñu ngi leen di ñaanal lépp ñàq bu ngeen ci def rek Yàlla leen ko suñu borom fay, ngeen dund ba seen njaboot fay leen fay gu raw googu. Sama yaay, kon dernière partie bi ci safar gi nii, say kàddu lañ ciy taataan, bisimilah.
Maa ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant borom Touba. Macha Allah, cant gi daal chaque at rek nii lay demee. Waaw, dinañ togg lekki mu neex ñu joxe ko. Macha Allah, neex na daal safar gi daal. Waaw, pàkk Bawol Bawol daal amuñu morom daal ci yoonu Serigne Touba, gisaguma ko de, barke yonent bi.
Ak sa soxna si moom daa daanub jël, xam naa kàddu yi du mën a jib, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga dund ba sax njaboot aw la ci yoonu Sëñ Touba wi, aw la ci yoonu Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fa. Safaru pàkk Bawol Bawol bi nekk ci suñu dernière partie nag, ànd ceeg waa Goumbala TV ca suba ba tey, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci ñu intro sunu yaay yi nga xamante ñoom it dañoo tëj seen kër ñëw nekkal ci waañ wi. Wax dëgg Yàlla, at mu jot noonu lañ koy defee, toogu mett na lool, waaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen xéewal. Lu fi jag rek yéen a ñëw toggal ñu ba mu baax, séddale sax da ngeen ñu koo bàyyee ngir ban ñoo yàqal suñu bis. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen ci wiiw. Kii nag mooy yaay Kiné Jaw, moo jël première ci safar gi, 10 heures la ab añam pare, man a it moo ci dàqale. Jarul ñuy wax nag, maa farak moom, mooy sama yaay, loolu moom garaawut, mën naa koo seere. Kon sama yaay, ñu ngi lay dagaan ay kaddu sant ak ngërëm. Bisimilah yaay booy.
Fallou, di sant rek, di la ñaanal rek Yàlla dolli la xéewal, ndax yow moom borom baax nga. Yow moom loo sumb rek foog ñu ànd caag yow, su borom bis bi. Sëñ Tuubaa moom ku ko defal moom Yàlla dala la fay. Man nag moom maa ngi seen ginnaaw moom, man moom muritu Baay Faal laa, damay ànd ak yéen ba géej gi neer. Bu ma ñëwee damay ànd ak yéen dóor mu daanu affaire bi, yaa dama gën a xam. Man daal maa ngi lay ñaanal kaw ca kanam rek ci lu baax. Yow moom borom pëste nga, sànq ba léegi dañ lay jëw fii, ma ne ko xoolal sama doom jee, bu ñëpp mel ne moom léppay baax te lépp baax na. Ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla may ñu rek fekk rek chaque année rek muy gën a neex ci kàttan suñu borom. Yow it Yàlla bàyyi la fi, ndax moom ñàkkoo ki ñaan, borom baax nga.
Ak sa jërëjëf sama yaay. Waaw, man moom damaa jooyut yaay, Touba laa jóge ñëw di liggéey si, waaye daf maa doon def yaay joo xam ne tey na ma yaay jooyu ma yaay. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi, suñu borom woyefal yan bi ba nga fekkee suñu njariñ. Lu ñu amit Yàlla ñu suñu borom namal sunu xol ak sunu xel ban man bañ la cee fàtte ci barke Seydina Mohamed, barke Seexul Xadiim. Safar gi nag dafa am taalibe seex yoo xam ne ñoo man murid yi, ndax dañoo tëj seeni kër ñëw def lu baax lépp ñu def ko, nanguwu ñoo bàyyee dara. Sun baay ji taalibe seex la, waaye moom Seydina Mohamed a ko ñor, waaye lu baax rek ko ñor. Dafa tëj këram ñëw ci liggéey bi ci soo ba tey mi ngi fi. Ñi ngi ñaan, ñi ngi koy tàllal sunu micro mu sànni ci kàddu. Bisimilah.
Ndokkel gi nag mooy Serigne Touba dane huwa allazi faaqa siwa min albaraya bil huda atabadat katbu sama fi arsika almuassami. Baye Saliou Mbacké nee na wa fi jinaani wa suquuf wa fi lwujuuxi wal kuuf wa birimaai wa suyuuf xalaqa kulla sannami. Baye Saliou Mbacké ne xaadal udaata li naim bi xayri sikri lakim bi rabbihi baaqil qadim subhaana man lam yannami. Xaadim rasul ni salli wa sallim sarmada ala allazi qad tulida bi laylatin qad wulida fi amudi mumassami laylatu mawlidi nabi laylatu ma wiliyabi laylatu ma witaabi wa turusi tarassumi. Xaadim ni bi an najatu wal fala ma sururi wan naja bi arraba wasala man di fay di xami. Ne keroog xawat xawaari qud badat ani ruwaati sabadat kamisli naari an fiat ma mi ay di xami. Baye Saliou Mbacké ni wa aynu sawata allati qad asumat wa jallati lil fusi qabla al minnati wa suilat kaadabi. Ah, loolu la ñuy ndokkale murit yi. Ñun ci pàkk bi la ñu dëkk. Damay ñaan ni toujours, ñaan naa Yàlla heure bu ma xëyee am lu ma andi ci pàkk bi. Waaw, di fi fekk ñëpp nag, rawatina Dame Gueye mii nga xam ni ba muy ubbi fii laa commencé di jënd ci moom. Ba muy soog a ubbi laa commencé di jënd ci moom. Ak waa pàkk bi yëpp nag, oustaz noonu, ñoom Matar Ngom noonu, ñëpp noonu.
Ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di nuyu waa Goumbala TV, di leen ñaanal suñu borom defal leen i xéewal. Gis nañ seenu mat ca soo ba tey yéen ngi ci barab bi di génne lu baax li nga xamante ni moom la fi murid yi def. Yàlla na leen suñu borom defal i xéewal, defal leen ngeen doon ay télé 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 ci barke Cheikhul Khadim. Yëf yi nag ñu ngi ci kàddu yu mujj yi. Sëñ Mor Sarr mi sànni na ci kàddu, sëñ Demba sànni na ci kàddu.
Ñi ci des def wax nañ seen lu baax li. Léegi nag sëñ ñoo ngi lay siyaare, sëñ Cheikh Sarr daayira Maam Jaara moo ko jiite. Safar gi it nee na ci léegi nag wax dëgg Yàlla, ndax moom lu sëñ Touba lu ñuy tudd sëñ Touba lu ne dajee jeex tàkk. Kàddu yu mujj yi nag ñu ngi koy taataan ci yow, nga def ñaan ñu suñ borom boole ca xaaj ba jëm déwén. Bisimilah sëñ Cheikh.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani nawir janaani safi amaani wasid barahi. Daanaka dañ koy tënk te nuyu ñi nga xam ne ñooy waa télé bi, di ñaan suñu borom fu ab télé àgg Yàlla nañ fa àgg ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare ñëpp ci liggéey bi. Ñi nga wax nii ne maanaam léegi nga tudd leen sëñ Gañ Sarr ak sëñ Mor Sarr mi, ci la ñuy tàmbalee suñu cant ak yow sëñ Fallou Sène mii. Sant mboolem nag ku ne ci pàkk bi ak mboolem ñu ñu àndaloon liggéey bi. Liggéey bi rafet na, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Tàmbalee ko ci Baye Serigne Fall, sëñ Bay Diop, jàll ba ca waa Fagi Jaay, sëñ Moodu ñoom, sëñ Moodu Xasaayit ak sëñ Bay Ndiaye ñoom ak Baye Ndiaye, dem ci ki nga xam ne moo jiite woon mbirum wàllu alxuraan ji nga xam ne moo ci njëkk, te sëñ Tuubaa mbiram noonu la. Ndax dégg nga ba Maam Moussa Kanaan keroog la yóbbu alxuraanu liimaanu wal islaamu wal istaanu. Kon sëñ Tuubaa daraam du tardé, rawatina alxuraan. Kon wàcce nañ fi ay alxuraan yu bëree baree bëri, wàcce fi ay kaamil yu bëri, ay jaysun yu bëree baree bëri ba weeru teroo ak léegi. Mën nañu ñu tëjee ko nag juróom-ñaari kaamil yu ànd ak ay xasida. Kon ñu ngi sant sëñ Muudu ak sëñ Jaxate mi ko jiitu woon, sëñ Seex Jaxate mi nga xam ne moo ko jiitu woon. Waaye maam Cheikh Fall dafa am lu mu waxoon ba gaa yi demee di jàng alxuraan, maam Cheikh Fall dafa demoon jeexaati dikk ngir jox ña doon jàng alxuraan. Daane maa ngi xaar ba ëllëg sunu borom ba mu fay ñay wax bàyyi ñuy jëf. Kon nag jëf ji rëy na lool, kowe na njort. Jëf ji mën nañ ne rëy na lool te kenn xeebu ko ngir lim jëm ci ku baax, jëm ci Serigne Touba. Serigne bi nag moo doy Yàlla, dafa doy ba nga xam ne léppam dafa doy, ba loo ko defal day doy. Fi ne li nga xam ne moom lañ fi saytu ci ay xeeti togg, saytu ko ci ay bernde, liñ ci mën a lim ci xaalis des na ko tudd, waaye bari na loo xam ne mëneesu koo lim, ndaxte li fi dikk ci ay barkeelu, ay ndox, ay boisson, ay café, warga yi sax dañoo warga bay dugal ci biir pàkk bi. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi. Tudd naa ci léegi Serigne Ngagne Sarr, sëñ Mor Sarr, maam Serigne Dieye ak mboolem waa pàkk bi. Di sant jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ba marché Maam Jaara, Serigne Wade ñi ngi koy sant di ko gërëm, di sant mboolem ñi mu àndaloon, di sant mboolem daal liggéey bi ñëpp rek, ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén, te déwén di ñëw lii doon asakaam, déwén ji ñu jëm li ñu ci def Yàlla na nekk asakaam. Di ñaan Yàlla nag na ma ko daa ñaan ci barki maam Mariama bu si Jaaratullaahi, sunu borom def moom mi nga xam ne moo yor ay xiiwalam, Yàlla nañu ko sotti ba ñu fees del, Yàlla nañu ko sotti, sotti ñu ko ci pàkku feeraay bii, sotti ko ci marché Maam Jaara bii, sotti ko ci pàkku fëgg jaay bii, sotti ko murid yi ba ñu am tawféex, am dëgg-dëgg xiiwal, am dëgg-dëgg tawféexi sëriñ bi, laq dëgg-dëgg ngërëmi sëriñ bi. Te ni ma koy waxee, laq ngërëmul sëriñ bi mooy laq ngërëmal yonent bi, te mooy laq ngërëmal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon maa ngi wàcc sama kaddu di jégalu, ne du waxi xam-xam, waaye dafa nekk loo xam ne xañ na nattu bu tàbbi sama kaw la rek. May sant tey gërëm lillahi wa rasuli, di ñaan Yàlla saa borom subhaanahu wa taala Yàlla nañ fi yàgg lool, yàgg liggéeyal sëriñ bi ci seen kanam, ñu yàgg ko liggéeyal, ñu ànd ko ci barke sëñ Touba ba kere ñu teew fi kanam sëñ bi teewal suñu liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey gën a soññeewaat nag comme ni ko suñu Muntaxa waxee rek, nekk ci rek, nekk ci ba ca kanam rek, nekk ci ba ca kanam incha allah, gën a soññee rek, ñu gën a jëm ci liggéey Maam Jaara bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf sëñ Fall.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi dëggu na te ne leer na, Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Touba. Kon ku baax yow, xam na ne wax dëgg Yàlla li ñu waxoon ak yow def nga ko ba def lu raw loolu. Ñu ngi ñaan sa télé bi suñu borom def ko ay télé télé ci barki Seexul Xadim. Wax dëgg Yàlla yëf yi nag pas-pas da cee am, ndax dañoo defoon safar goo xam ne moom mi moo ñu ko defaloon, moo ñu ko filmaaloon. Bi ko ñoom sëñ Seex Cubb seetaane ak sëñ Galaay woo ma dem ci ngoon ne ma nañ jéem a woo sëñ bi mu ñëw jéem ñu ko filmaal. Amoon na programme boo xam ne dugaloon na ko pare nag, mais xeer goom xeer ci ñun ñi nga xam ne ñu waa féete ak waa pàkk bi moo taxoon mu dagg yiteem ne man damay bàyyi yëpp ñëw ci suñ gos. Ban xëyee ba tey it mi ngi ci suñ gos gi, wax dëgg Yàlla fii la ndékkee, fii la añee, ba fii muy defee dernière partie bi. Da ngeen koy ñaanal mu yor ay télé télé. Nee naa ko nag boo féetewoo ñun dañuy féete ak yow, ba suñ daayira Poroxaan buy dem Poroxaan bu jaree ñu jël fi yóbbu la, bu yóbboo nga pare, boo féetee ak ñun ñu féete ak yow. Waaw, ñun ragalul la te xam na ne sëñ Touba la ñor te moo ñu ñor. Ñu ngi lay ñaanal nga yor ay télé télé, di la sant di la gërëm. Man de wax dëgg Yàlla sant gi amut fu mu yem, parce que man mi nga xamante ni man lañ ko tegoon sama loxo, ñëw nga ma watal ko ba defal lu raw sama jort. Maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na suñu borom fay yiw. Bi la ko waxee da nga ne laajuma dara, naa ñëw commencé leen rek, ndax ginnaaw gu njëkk la, su seet seen xol seddee bu ëllëgee Lu ngeen def baax na. Yàlla na la suñu borom defali xéewal, defal lay télé yu bari bari. Sëñ Cheikh Gumba la tudd, sëñ Cheikh Gumba la, sëñ Cheikh Gumba la. Waaw, ñaanal leen ko mu am ay télé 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 ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëñ Cheikh. Kon ñu yemale foofu suñuy kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.